Genre Serigne Mboup nga xam te ne kenn musu leen a xamal lu bon, kenn musu leen xamal lu salte, kenn musu leen a xamal sàcc alal askan wi, liggéey lañ leen xamee ñun, te duñ ay politiciens yi nga xam te ne ñoo yàq Sénégal. Genre googu dañ leen a soxla ci élection législative pour am majorité écrasante bi ñu soxla. Dama seetaan Serigne Mboup léegi, Serigne Mboup, maire du Kaolack, mu wax ni moom li mu yéenee mooy président Bassirou Diomaye ak président Ousmane Sonko def fi plus de 20 ans. Moom ci boppam mu ni bu sañoon président Diomaye def 10 ans, jox président Sonko mu def 10 ans, ndax dëkk yu bëree bëri yi fi développé, seen président yi muy Paul Kagame yu bëri, bon, pas dafa développé, pas développé, mais quand même dëkkam mi ngi ci yoon. Président yi dañ fa yàgg mën a def seen politique bi ñu bëgg a def dëgg-dëgg, ñu def ko dans la ci durée ba liñ bëgg ci dëkk ba ñu am ko. Mu wax ci ay Chine, wax dëkk yu baree bari, te effectivement noonu la demee. Yéen président dañ fa yàgg toog mën a liggéey, mën seen politique dëgg dëgg dëgg, ñu mën ko def dans la durée. Mu moo tax gis nga fan yële na le bi sama gars yi demee ànd ak moom defal ko promotion ci usine boobu mu doon ubbi, mu wax ak ñoom, ñooñu def defal ko seen liggéey, defal ko promotion, bañ ca baree mu pare, mu ñoom ñu pare ci. Ñu bëri doon nañu jéem a interpellé, mais waxuma ci parce que dama xam ni des fois gars yi dañuy jaxase politique ak affaire. Serigne bu politicien la woon sax laay wax, ndax maanaam moom nee na arrêté na politique bi léegi, maanaam bëggatul nekk, bu yàgg na wax sax ni bëggatul nekk maire Kaolack. Wax na ko ni moom nekkatul candidat pour mairie bu Kaolack, politique da koy arrêté. Mais quand même homme d'affaires la. Ci affaire am yooyu noonu mën na jël ay nit muy def dara, jël ñooñu waxtaan ak ñoom, même bu dee da leen di fay, ñooñu def promotion loolu muy def, te ñooñu bañ ca defee pare nañ ci, ndax amul woon dara loo xam te ni politique la. Mais boo gisee man ma fonk, man ma respecté Serigne Mboup, xawma ko, mais xamante wuñu ko laa wax, mais à travers ay activités man nit dama koy fonke ci moment nit ko am dafa bëgg Ousmane Sonko, damay ñi bëgg Ousmane Sonko, man nit ñi dama leen di jàppe ci ñi nga xam te ne dañ koo jàpp ci moment yi mu nekk ci ay jafe-jafe. Te bu ñu fàttee loolu, ku mel ni sama grand Ahmed Aïdara, ku mel ni ay Serigne Mboup yi, Ahmed ba muy taxaw certificat médical boobu nga xamante ni moom la gars yi naroon a tappale ci affaire Adji Sarr gi demee nii, mu def ci liggéey boo xamante ni moment boobu Sénégal gépp jaaxle nañu. Ahmed a njëkk a faram fàcce kii ba ci émission am tës certificat médical ba am ay jafe-jafe fa muy liggéey, ba tax na engagement bi mu amoon, jàppale bi mu doon jàppale Ousmane Sonko, tax na liggéeyam bii ni bokk na ci victime ya liggéeyam fële na le muy def émission xam la loon def ñu couper affaire yi ndax engagement ak ni mu doon demee yu bëri bëri, ba ci benn femme bi nga xam te ni masseuse bi moom moo demoon fekk ko dëkkam dafa moom interview ci la lu bëri leeree ci xelu sénégalais yi. Serigne Mboup looloo tax ma jàpp ko façon mel. Serigne Mboup dafa am benn moment boo xam te ni sénégalais yu baree bari, homme d'affaires ni mu nekkee ci biir dëkk bi, homme d'affaires ak Afrique ni mu mel, nga nekk businessman, nga nangu recevoir Ousmane Sonko, wax ak moom, wax la ngay wax ak moom, recevoir ko te nëbbatu ci, daw ci. Loolu noonu homme d'affaires yu bëree bëri jamono yu bëri Ousmane Sonko jege woon dañuy dem, dañuy daw, te moment boobu la ko recevoir, wane amitié ak moom, xaritoom ak moom ak xameem yàgg na ñu koy invité ci rajo yi ak télé yi, muy def ay seede yu am solo ci Ousmane Sonko, te boobu dara amul, demaguñu élection présidentielle, demaguñu dara. Serigne Mboup def na ko, man looloo tax ma téye ko, looloo tax ma respecté ko, te mosuma koo dégg moo waxi safaan jëm ci Ousmane Sonko, mais xaritoom ak Ousmane Sonko dat na des années, années, ati at. Ba pare li gën a am solo mooy président Ousmane Sonko seede loolu démb. Démb daf ko seede ci moom, wax ni moment yu jafe yoo xam te ni ñu bëree bëri dañ ko doon daw nangu, te Serigne Mboup dafa taxawoon jàkkaar nangu pour ànd ak moom, nangu pour pas pour ànd ak moom, wane xaritoom ak xameem ak moom, maanaam dawul res. Te jamono yi am na ñu bëri ñoom dañoo daw res. Donc loolu tax ma respecté ko, te dañ koo soxla. Élection législative yi, résultat yi ñuy soxla, résultat yi nga xam dañ ko soxla, majorité bi ñu soxla à l'Assemblée nationale, genre Serigne Mboup nga xam te ne kenn musu leen a xamal lu bon, kenn musu leen xamal lu salte, kenn musu leen a xamal sàcc alal askan wi, liggéey lañ leen xamee ñun, te duñ ay politiciens yi nga xam te ne ñoo yàq Sénégal. Genre googu dañ leen a soxla ci élection législative pour am majorité écrasante bi ñu soxla.